Bañoki defe ndigilo.
Xaralaya asafela roga bedano kine bajo kene bendigele.
Elalayo aketela asafela roga vinda dokinai banyoki defe ndigilo.
Xaralaya asafela roga bedano kine bajo kene bendigele.
E sana baji ante bi makoy kota maya ami fango axey akelani ane bure dore.
Bajo ande bi makoy kota mayaya me fango akela di ma bure dore.
E sana baji ante bi makoy kota maya ami fango axey akelani ane bure dore.
Bajo ande bi makoy kota mayaya me fango akela di ma bure dore.
Safando dirke malka mogo kormarta feskendo yaay fatangan marka sabi njogoyna miñana cona njom na ye.
Fando dirke mbalka mako kormarta beskendo ya fatanga marka somi jogoyna miñana chona jomna e.
Safando dirke malka mogo kormarta feskendo yaay fatangan marka sabi njogoyna miñana cona njom na ye.
Mbalka mako kormarta beskendo ya fatanga marka somi jogoyna miñana chona jomna
E ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njolo fogola sereer ban i ndam ten waay cosaan o xaaga ñëwaye.
Era roka kam xel ke fop a njolo fogola sereer banu ndam ten waay cosaan o xaaga ñëwaye.
E ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njolo fogola sereer ban i ndam ten waay cosaan o xaaga ñëwaye.
Era roka kam xel ke fop a njolo fogola sereer banu ndam ten waay
cosaan o xaaga ñëwaye.
Jaajëf, macha Allah, Bour Gueweul.
Yow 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 yow.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup, jaajëf. Jaajëf, macha Allah. Mbokk yi, HBK dañuy dem ci partie bi mujj ci signature de contrat bi.
Waaw, balaa ñoo dugg ci deuxième, ci dernière partie bi, ngeen déglu waay.
S'il vous plaît.
Waa jële taxaw fee, nee leen ko mu toog. Balaa ñoo demaat ci Tapha Tine ak Balla Gaye, xam ngeen ni le 27 ci la Bawol Production, Assane Ndiaye di taxawal combat boo xamante ne ni Mbay Guy gi moo koy bëre ak Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Drapeau Abdou Aziz Ndiaye la. Combat yu am solo it am ca. Combat yu neex, ndaxte Cheikh Super Jamono dina ci bëre ak armée bu ngéwël.
19e édition drapeau Aïda Mbodj.
Valdo dina ci bëre ak Boy Dakar.
Macha Allah.
Feu rouge. Lii feu rouge la.
Indi ma xoolal.
Feu rouge ak Kaaw Cissé.
Indi ma lii. Waaw.
Xeeru ngor.
Indi woo verre yi, indi woo li ne di waay.
Xeeru ngor, taxawal waay, xeeru ngor ak Zal Bawol.
Waaw.
Caatu Montagne dina ci bëre ak Boy. Fils de Kati.
Caatu Montagne moo ciy bëre moom ak fils de Kati. Caatu Jokkul mook fils de BM. Macha Allah, Baye, jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Du loolu rek.
Ak lan?
Ah, Caatu Montagne dina ci bëre ak fils de Kati.
Pape Thialis Faye ngi lay
Waaw, loolu dina ci am, te xam nga Assane.
Waaw.
Sunu Assane la.
Te mardi en direct.
2STV, Mamadou, déglu. 2STV gi, Assane dafa bokk ci ñi tax làmb toll fi mu toll. Danoo yàgg ak moom, liggéey ak moom lu bari ci wàllu làmb. Moo tax bu amee 20 ans di def anniversaire, Kon sunu anniversaire la, loolu na nga ko xam.
Macha Allah.
2STV yëpp dinañ jàpp ci biir anniversaire bi. Et puis mardi, fii lay defee signature. Dernier face to face bi muy def, mu war a am fii ci 2STV, mbër yi war fee daje.
Merci.
Balla Gaye ak Tapha Tine mii nag.
Waaw.
Nan wax ci ñoom.
Bour Gueweul, ñëwal.
Balaa ñu fee jóge.
Jërëjëf Mamadou Pël, Mama national bu ngi lay nuyu.
Ñu dem.
Dama ko sama waay.
Moytuma yow.
Aca buur.
Balla Gaye 2, dañu gis ni combat bi Balla Gaye 2 def ci jël précaution yu bari ci wàllu entraînement, ci wàllu lëlu. Balla Gaye 2 bi mu ñëwee ba tey kenn gisu ko. Mais li ma gën a jaaxal sàppali mooy renfort bi Balla Gaye jëliwaat.
Renfort la.
Renfort, gis naa fa ñoom Thierno Gueye et tant d'autres. Lan mooy le problème? Fi combat bi toll la wala fi Balla Gaye toll ci carrière am la? Parce que dañuy gis que la leadership de Modou Lo, des fois ça gêne.
Ça dérange.
Ouais, ça dérange.
Balla wuyul.
Et bu fi dugal Modou Lo. Wax.
As man saytaane laa yow tamit nag, bàyyi ma doxal.
Bàyyi wax ko rek moom, combat bi, renforcement bi nga def.
Allez, Simba.
Lu ko waral?
Ba pare Thierno ñëwaat na, yooyu la ñuy wax.
Ñu dem.
Thierno mosu fee jóg, mooy yàgg nga ma ko laaj, may la jotewuñu dara.
Ah non, jóge woon na fi nag.
Ah, jóge woon na fi.
Bëri nga fi ay combat Thierno ñëwul.
Jóg na ci yéen. Ci yéen li may wax man dama koo xam te dama koo gëm. Nit lu mu wax la mën a xam, li muy wax la mën a gëm. Li may wax dama koo gëm, dama koo xam. Musoo leen maa laaj ma ci Thierno Gueye may leen dem na wala àndatuñu, musul am. Bu leen neexee ngeen yóbbu ma vaar, dama leen ne Thier dafa am ci lu mu nekk, loolu laa leen wax, musu fee jóg te dafa am ci lu mu nekkoon, pare na ñëwaat na.
Te combat bi il faut mu ñëw.
Non, te pare na ñëwaat na.
Pare na ñëwaat na.
Bëre ku mel ni Tapha Tine da lay motiver. Dañoo jël faveur di doole jox ko, mën a xeex jox ko, moo mën. Sénégal yëpp nee nañ moo mën, Sénégal yëpp nee nañ moo ëpp doole. Loolu daf maa dundal man te daf maa yee. Daf maa dundal.
Mais Tapha Tine bi nga gisoon signature bi ak bii, ndax benn la?
Moom Tapha musuma jaaxal, yéen lay jaaxal. Nee naa la ba muy ñëw daa tegale ay yére ba doyal.
Eh.
Du dëgg?
Waaw.
Ba muy ñëw daa tegale ay yére ba doyal.
Ya.
Ah.
Waaw.
Daa tegle.
Ba muy ñëw daa tegale yére ba doyal.
Fële signature ba.
Signature bu njëkk ba.
Ok.
Léegi Tapha Tine bi du gis ngeen ko nii? Du gis ngeen ma?
Waaw.
La mooy différence bi?
Ëpp la.
Non, waxuma ko ëpp de. Ëpp moom nit ku nekk doomu aadama am na ku la ëpp.
Non, Tapha mooy tontu loolu kay, ñun duñ tontu.
Non, yéen a posé question rek moo tax.
Waaw.
Nit ku nekk kuy dox am na ku la ëpp. Waaye li ci ëpp solo mooy li ci nekk ci biir. Puissance, résistance bi tax am moo tax ñu naan mbër wala doole.
Waaw.
Loolu moom importance.
Balla Gaye day sàkketu, day moytu ñu bari ci combat bi ba kenn xamul fan la Balla Gaye nekk. Qu'est-ce qui se passe?
Non, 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 bu dépassé naa fu may moytu aussi. Man mbër mu ndaw. Ku may moytu? Man damaa gëm Yàlla, ànd ak Yàlla.
Dama lay dégg tamit ci combat bi ngay wax puissance, résistance, endurance. Lu Balla bëgg a wane ci combat bi?
Non, da nga maa laaj ak ma wax la ci rek.
Waaw, mais dañ ci mus a waxtaan, waxtaan noonu dañ ci mën ak pël bu rafet.
Passé na.
Si ses. Tey da nga ko tey da nga ci ñëwaat.
Ñu ngi ci tey.
Loo bëgg a wane ci combat bi?
Tontuwaatal ci
Tey mo ñu ngi tey, ñu ngi ci tey, loolu passé na.
Waaw, léegi tey loo bëgg a wane?
Non, li may wane, Yàlla baax nañ, Yàlla yóbbu ba ci bis bi.
Fadam.
Kon moo ëpp doole. Moom nee na léegi moo la ëpp doole, ba bi sifflé dama lay fel.
Xaar, xaaral buur ma ñëw.
Pour xaar Fadam.
Moom léegi ci biir wax.
Ah.
Nee na ba bi sifflé dafa may fel.
Waaw.
Ma ne ko waa baax na.
Mu ne da lay fel.
Dafa may fel. Non, puus moom mënu ko moom xam na.
Bu la nee puusal doo puus.
Non, sekkuñu ma ak moom puusante. Sekkuñu ko.
Mais Balla Gaye, dañu gis trois combats Tapha Tine yi mujj yëpp, champion yi mu daje yëpp da leen a génne làng. Ndax Tapha Tine bu doxee ci kaw Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye dina taxaw résister Tapha Tine?
Loolu aw ma ci question parce que man du ma góor bu ñuy wax li ngay wax noonu, du ma góor boobu.
Kon Tapha Tine mënut a dox ci kaw Balla Gaye, Balla Gaye arrêté ko.
Man du ma góor boobu laa la wax.
Góor ban ci lan?
Li ma laaj.
Mooy?
Xaw ma ko.
Tapha Tine bu doxee ci kaw Balla Gaye numéro 2 Kon su ma la déggee, loo bëgg a wax?
Du ma góor boobu laa la wax. Xaw ma lu may wax.
Bu Balla Gaye doxee ci kaw Tapha Tine, lan lañ ciy xaar?
Posé ko question boobu.
Balla Gaye ni
Tapha Tine, ndax di nga dox dem ci Balla Gaye wala doo dox?
Boo ko nee puusal day puus.
Balla, Tapha, nga jël micro bi.
Sant Yàlla, ah, sant Yàlla. Ñun xam nga ci làmb la ñu ne, ah. Voilà, comme ni ma koy waxee.
Waaw.
Le source lu mu laaj rek loolu laay appliqué, ah.
Et puis dañoo gis tey Balla ñëw par rapport ak keroog.
Waaw.
Balla ñëw xumbal yow nga ñëw rek toog.
Bataille psychologique bi quoi.
Moom mi ngi bataille psychologique.
Non, Xam nga face à face dañu bëri te bokkuñu. Am na face à face da ngay ñëw toog cool yi, da ngay animé et tout. Voilà, bii lii la laaj ay.
Asbeka, ndax Tapha Tine, ndax gëm nga ne Balla Gaye numéro 2 mi bu arbitre sifflé dina dox sa kaw?
Dégguma.
Ndax Balla Gaye numéro 2, gëm nga ne am nga gëm-gëm ne bu arbitre sifflé dina dox ci kaw comme ni defee ak champion yëpp?
Bon, lam la moom mooy choisir après fu muy awa man voilà.
Bu doxee sa kaw
Sama side laay serré comme ni ma ko doon serré, ah.
Bu Balla Gaye doxee ci kaw Tapha Tine, lan lañ ci mën a xaar?
Déggoo li ma la wax, lamb la, lamb daa am gauche, droite, avancé, arrière. Man suma side laay serré comme ni ma ko doon serré combat yi passé.
Nga wax lan bawol bawol yi wala sa supporters yi pour combat bi?
200% Bawol.
Ñu ngi lay 200% Bawol bi, loo leen di wax ci Balla Gaye?
Bawol bawol yi ma leen di wóor ci combat bi yëpp, ah, ak waa Medina bi yëpp ak képp kuy faral Tapha Tine na woon fa woon, incha Allahu rabi.
Et puis mu ne da nga tegle woon, dëgg la?
Waaw, mais foofu njaxasu Baye Fall laa laaloon ci biir, ma ciy siyaare, waaw.
Mais Tafa, yow Keroog da nga xawoon a.
Baye Fall yëpp, ah. Xam nga xam nga bekkaay, man sport lamb newuma ci xele quoi.
Malick Thiandoum toll
Bu may pare combat bi yàgg mois bi wala semaine bi, professionnel yi may liggéeyal xam naa nan laa bëgg a def suma yaram. Moo xam dama bëgg a wàññi sama poids wala ma yokk. Voilà, loolu suur boobu loolu la laajoon, loolu laa def, jeena tey ñu ngi ci leneen.
Kon loolu bataille psychologique la woon rek.
Non, Lépp ci làmb ji la.
quoi.
Njaxasu Baye Fall laa dugal si biir. Ma ci siyaar Baye Fall yëpp. Voilà, amul tegle, ah, dama tegal sama njaxasu Baye Fall, teg sama blouson comme ça, c'est tout, jeena, amul leneen.
Mamadou, ma mos wala ma bàyyi.
Dugalal benn ñu dem.
Léegi mu jeexal.
Mais as xam nga lu ma jaaxal? Ñaare mbër.
Père Thioune.
Ñaare
Xaaral bu leen
Une minute. Ay waay, yow lu neex lii réew mépp toog di ko seetaan ngay wax ministre de l'Intérieur.
Aja tuuti rek. Aja ñëwal.
Waay yow,
Ñaare Tafa, maa ngi lay nuyu, le grand champion. Ñaare mbër soo.